Viam la, mais combat Guédiawaye la.
Combat Guédiawaye.
Waaw, mais nag na xam ne nag am na combat de ñaar.
Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm diggante Ama Neex ak ki nga xam ne mooy Ñaa bu Ndaw. Jour boobu la Rëg-Rëg ak Boy Niang di bëre. Combat boobu tamit le 29 juin la. Boucar, ñu dem suñu premier sujet. Nee nañu ki nga xam ne mooy Sa Thiès vise le dóor dóoraat contre Zarko, parce que seen premier combat c'était le 25 avril 2011, 14 ans après ñu war a bërewaat. Ñee nañu Sa Thiès vise le dóor dóoraat. Dóor dóoraat mun na nekk.
Waaw, dóor dóoraat bi mën na ne. Xam nga làmb moom, li may wax rek, sport de combat la te rien n'est impossible tey ci làmb, parce que làmb c'est aléatoire, du lu nekkul science exacte. Da ngay mën nit mu daan la, da ngay mën nit doole mu daan la, da ngay mën nit si xeex sax mu daan la.
Waaw.
Tey Sa Thiès ak Zarko tey, ku ne xam ne tey combat bu neex la tey. Sa Thiès tey dafa gëm ne tey ba suba moo mën Zarko. Bëgg-bëggam nag tey mooy jàppaat Zarko, humilier ko, duma ko, daan ko, won ko ne ko duma sa morom, won ko ne ko làmb boole wuñu, bañ a toog année blanche moo tax ma ba jël la bëre ak yow. Zarko tey boo xool xaroon xolam bi tey, le fait que mu jël Sa Thiès tey mooy parce que am na benn rancune boo xamante ni tey bu muy dund si digganteem ak Sa Thiès, parce que jàpp na ne bi muy bëre ak Sa Thiès, non seulement dañ ko nax ci côté kase, waaye jàpp na aussi dañ ko sot soto, parce que boobu amaana amul maturité bi mu am ni tey ci làmb, waaye aussi amul encadrement bi mu am jamono ji ne tey ci làmb. Mu dem si diggante bi nag voyage fii, dem exil, ñëwaat, reprendre le cours de ses activités, tegle six combats su ma juumul yoo xamante ni tey Yàlla dafa togal suturaal ko tey mu daan leen, war a jàkkaarloo ak Sa Thiès tey di bëre ak moom tey. Parce que man bokk naa si ñi tey su ma newoon Zarko du ma jël Sa Thiès, Eumeu Sène laay bëreel. Mais xëy na choix bi mu porté si Sa Thiès mooy que ne dafa am gëm-gëm ne bu arbitre bi sifflé mu jàpp Sa Thiès daan ko si ni mu gën a gaawee. Moo tax mu war a nekk aussi combat bu méttee méttee méttee, mais dóor dóoraat bi aussi mën na ne.
Mun na ne.
Mën na ne de.
Cheikh, kii maji maji 2-0 mun na nekk, deux dóor dóoraat
Waaw, 2-0 de moo ëpp sax ci làmb.
bi. 2-0 moo ëpp.
Moo ëpp ci làmb, 2-0.
Balla dóor na Tapha Tine 2-0.
Waaw, Eumeu
Eumeu Sène dóor na Balla Gaye 2-0.
Waaw.
Modou Lo doon ba Eumeu Sène 2-0.
Waaw.
Balla dóor Modou Lo 2-0.
Waaw.
Bombardier dóor ba Balla 2-0.
Voilà.
2-0 yi bari na de.
Moo ci am sax ci làmb, moo ci ëpp.
Kon si 2-0 lañ jëm.
Waaw, maanaam diira bi ñu ñëwaatee ci làmb ay 2018 ah.
2010 jëm wàcc.
Waaw, 2-0 man laa ci gis boobu ba léegi gisaguma ci 2-1. 2-0 rek laa ci gis. Parce que gëj naa gis 1-1 ca Balla Gaye Issa Pouye.
Issa Pouye, dëgg la.
Ca Demba Diop.
Balla Gaye Issa Pouye 1-1 la.
Issa Pouye Waaw, 1-1 la. Ndax boobu dañoo bëree benn saison lañ ci teg.
Waaw.
Issa Pouye mayaat Balla Gaye revanche. Yaa ngi wax tamit ci Sa Thiès, gis nga. 14 ans. Xam nga loolu dafa bëri.
Dafa bari.
14 ans.
14 at.
Voilà, dafa bëri. Ku la ci daanoon ngay def ni sa Zarko tamit, maanaam kontaan naa ci lii. Man lii laa gëm. Mbër moo xam ne ba dalaa daal, yow da nga koy laaj.
Ñu koy laaj.
Da nga koy laaj pour fayu. Loolu da nga ko war a def. Parce que gëw ma mbër daan la rek nga ne non, nan bàyyi noonu.
Waaw.
Bu la promoteur yi doxee ngay le mel ne Tapha Tine ak Lac de Guiers.
Waaw.
Foofu man Tapha Tine la ma koy jox toor. Parce que man dooma daan ci sama carrière, ñi dugg kalaaf ñu def nii ma mat mbër màgg ci lu bëri. Ma ñëw man maay soxla combat bi. Bu ko promoteur liiw sax maanaam doxalee maag diw. Ma bëreeg moom.
Ma faj mer.
Waaw, pour ma faj mer.
Loolu mooy champion.
effacer lii, loolu mooy Sport champion.
Champion noonu la war a mel.
Noonu la champion du mel. Mais ki la daan mënoo koo raw ci làmb.
Déedéet.
Mu daan la nga naan non léegi raw naa ko ak yéeg, mënul nekk.
Mënul ne.
Ndax moo yéeg sa kaw. Bu la ko keneen daanalee sax safewu. Ndax moom moo la daan.
La ko raw.
Voilà, moo Moo ko daan.
parce que la ko daan.
Jël kalaaf ba. Kon Tapha Tine mënut a raw Lac de Guiers ci làmb. Loolu man bu ma gisee saa kii nag Zarko.
Waaw.
Der la. Ndax li mu nekkee der mooy dem na bëre di am ay tolof tolof, mu dem tukki ji.
Der la.
Bi mu tukki jiyee ba ñëw.
Waaw.
Def tamit lu kenn deful.
Dina ramasse rek.
Waaw, tegale cinq victoire.
Ramasse rek Tugal la si oto bi.
Gis nga.
Mbay gu gi dugg si oto bi.
Non, waaw.
Baye Mañoon dugg si oto bi.
Voilà.
Bébé Diène dugg si oto bi.
Waaw.
Ak Ñaamu Ndaw dugg.
Ñaabu Ndaw dugg. Waaw.
Diène Kaïré.
Diène Kaïré dugg.
Diène Kaïré dugg.
Ab Gris Bordeaux dugg.
Waaw.
Ada Fass dugg.
Waaw.
Ci oto bi dina fees.
Kon Zarko def na li mu war a def. Mooy def na retour, marqué empreinte ci biir làmb.
Waaw.
Wan na jàmbaar dawul daa wuti doole.
Waaw.
Bi mu indee doole wane na ko. Zarko. Bi mu indee doole wane na ko. Ndax def na lu kenn deful.
Dëgg la.
Mbër yi fi tukki ñëpp ñëwaat, keneen amatu victoire.
Déedéet.
Wala benn lay doon. Victoire ngay tegal benn ngay daan ñëwaat ñu daan la.
Dëgg la.
Mu def loolu. Léegi nag combat bi combat Géejawaay la. Combat Sa Thiès spécial la. Sa Thiès. Combat bi moom combat am spécial la.
Dëgg la.
Parce que gis nga li ñu waxtaanee léegi. Dafa ñëw mook Boy Niang, Boy Niang yéeg bàyyi ko fa. Daal di ci réagir lu bari. Moom gis nga bu defee jàngat Ba daan magam.
Ba daan magam.
Kon xam na ne benn reculé am na. Ci la daan yéeg ba toll fii di bëreeg Roi des arènes. Yow nga bokk ci kuo boobu. Kon tey làmb ji Sa Thiès daan rek lañ ko ci sant. Te moo ko ci war. Ndax Sa Thiès dañuy gis combat mi déclenchement yëpp amu ci sens.
Contre Malick Niang ba amu ci sens.
Waaw.
Boy Niang.
Contre Boy Niang 2 amu ci sens.
Amu ci sens.
Contre Eumeu Sène amu ci sens.
Eumeu Sène.
Amu ci sens, gis nga. Kon combat bi duñ ko ko pardonné.
Déedéet.
Kenn du ko pardonné ñun waa Guédiawaye, kenn du ko pardonné. Combat bi da ciy def fulla ak fayda far force.
Par force.
Far force, fulla ak fayda. War na Zarko maa la mën, dama lay daan. Loolu nag li koy def mooy sérieux, entraînement bu jaar yoon, bu intense, contact bu doy. Zarko contact bu mandi moo koy daan.
Contact bu mandi.
Bëre ba sa yaram fu la laal.
Maa ngi door a dégg de, contact bu mandi.
Bu mandi mooy daan Zarko. Parce que Zarko ak Sa Thiès, maanaam seen bëre du déggoo. Zarko bëreem day defar ba mu jekk soo ko daan. Sa Thiès ci biir bëree bi gaawaay bi ci la lay daan.
Ci la lay daan.
Moo tax ñoom ñaar seen bëre du déggoo. Parce que Sa Thiès bu melee ni mu war a mel, entraînement athlète.
Waaw.
Mook Zarko bëre bi déggoowul. Ndax kee day defaru ba mu baax.
Waaw.
Kii nag ci rapide ci lay bëree gaawaayam.
Waaw.
Moo tax kon Sa Thiès am na bénéfice foofu. Parce que Zarko gisoo boo mujjee combat mi mujj yëpp ñi mu daan day defaru ba mu jekk wax ak public bi yooyu yëpp soo ko def kele. Léegi nag suy bëreeg Sa Thiès, Sa Thiès bu melee ni mu war a mel, bëre bi du am jàmm ba ngay tal di wax ak keneen.
Déedéet.
Xam bëre bu amul jàmm.
Gaawaay Sa Thiès moom doo tal wax ak public.
Koy talal yëkkati loxo di ko wax li.
Déedéet.
Léegi nag bëre bu amul jàmm boobu gis nga ay seconde.
Si ay seconde la.
Bëre bu amul jàmm lu koy indi entraînement ba pare moo koy indi. Contact bu doy. Gis nga mbër yi nii ñëpp, gars yi ñun ñëpp ay mbër la. Gars yi dañuy naxante nii ci ay supporters yi ay nii rek. Mais bëre contact moo koy mottali. Mais du ay saal ak ay diin ak ay yooyu yëpp. Contact bi ñu bàyyi woon démb leen war a indiwaat. Lac de Guiers wane na ko. Lam bàyyi woon bu njëkk. Bi mu ko defee ci combat bi lu ci feeñ?
Gis na si ndam.
Gis nga gis ndam.
Ndam bu leer.
Man bu gar sama kii sama wax du neex. Man Lac de Guiers bi mu ñëwee ne Ada Fass, dama ne ko Ada Fass contact a koy daal. Contact bu doy un mois 10 jours wala 40 jours da nga ko war a bëre. Loo xam ne sa yaram day am réflexe.
Day am réflexe, da ngay am vivacité, da ngay moom sa yaram quoi.
Voilà, da ngay mobile.
Waaw.
Loolu mooy lii.
Lu sa xel bëgg sa yaram def ko.
Da koy def.
Waaw.
Voilà. Lu sa xel bëgg rek sa yaram da koy def.
Loolu nag contact moo ko def ci mbër.
Kase.
Waaw.
Mais du ay waaw, muy mandi.
Mooy li ngay wax mandi bi rek.
Mais du ay saal ak ay yëg diin.
Waaw.
Sa Thiès combat bi moom combat boppam la, xam na ne fi mu ko war a yóbbu ak fi mu ko war a jëmale.
Moo ko mën a bàyyi si làmb, moo ko mën a génnee si
Xam na lim ci war a liggéey.
Moo ko mën a génnee ci la am.
làmb.
Parce que Sa Thiès heure bi dafa waroon fekk ñu naan bëri na ak ay roi des arènes.
Mais yow en tant que lutteur nga kii, mais est-ce que dóor dóoraat mën na ne?
Waaw, mën na nekk.
Si naka?
Ci li ma la wax naka mooy entraînement bi.
Benn.
Entraînement bi.
Waaw.
Benn. Sérieux. Respecté ñi nga nekkal.
Waaw.
Respecté bi mooy heure entraînement waruñu la cee woo. Yow chaque jour dalaa yaa war a woote. Ngeen nekk ci def nii contact suude. Contact guddi, contact bëccëg. Zarko man bëre rek moo koy daan bëre. Mais du ay diin ak ay li bëre bu gaaw mooy daan Zarko.
Bëre bu gaaw mooy daan
Waaw, ndax Zarko ni muy bëree dafa diib. Kon Sa Thiès loolu moo nekk fooram. Mais Sa Thiès combat yi mujj yi poids yi muy indi du baax.
Du baax.
Ndax Sa Thiès yaramam li ci nekk ci bëre poids boobu waru cee am. Ndax Sa Thiès dafa mobile, macha allah, dafa gaaw. Kon moom li mu war a def mooy maanaam footing. Daw lu bari dindi graisse bi pour yaramam mën a ibbeekuwaat ci bëre bu gaaw bi mu bëgg.
Dindi graisse bi.
Parce que bu bëree bu gaaw bu nekkee ci yaram ni moom du doy ak du taxaw ak kii Zarko.
Du tax ak Zarko.
Sa Thiès mi ma xam. Ndax Sa Thiès dañoo bëreendoo mbapat.
Waaw.
Dama kaa xam dañoo bëreendoo mbapat. Sa Thiès da nga ko doon wër ndombo sax mu tourné nii def la nii. Ni mu daanee Zarko nii.
Waaw.
Man bokk naa ak moom journée. Ma bëre mu bëre spécial bi mbapat.
Waaw.
Ca Géejawaay mu daan ci noonu. Ñu wër ko ndombo mu dindi ci daan. Loolu Sa Thiès yaramam moo ko.
Yaram boobu est-ce que moo ngi fi ba léegi?
Waaw, moom laa lay wax nag yaram boobu nag bu poids bi bëree nii du ko mën.
Du ko mën.
Rotation yooyu dootul amati. Kon moom na xam ne li ko mayoon loolu gaaw boobu visage bu gaaw bi li ko mayoon noonu moom nekkul poids. Maanaam athlète la. Athlète bu wow kong moo ko mayoon loolu na ca dellu. Di dem 3 heures Sa Thiès daa war a takk daal billaay man su ma ko yoroon.
3 heures naaj bu tàng bi.
3 heures Sa Thiès day takk daal man su ma ko yoroon. 3 heures. Wala ma nekk rek moom bokk écurie ay def nii ñu ne ni 3 heures Sa Thiès day takk dàll yi footing.
Léegi si wàllu préparation ñoom ñaar ni ngi leen gisee nii avant may jox Cheikh, kan moo raw si gën a pare nii actuellement nii ni ngi leen gisee?
Waaw, préparation yi ni ñu préparé Zarko dafa sëfu.
Dafa Sëfu.
Daa sëfu. Waaw.
La mooy sëfu?
Dafa yokk poids bi. Sëfu ba diis.
Ah, daa sëfu ba diis.
Waaw, Zarko daa sëfu ba diis.
Waaw.
Préparation da cee sëfu ba diis. Ndax Zarko moom mi ngi pare ne Sa Thiès bu ne bëreet rek moo mën koo téye.
Góolu bi lay xaar.
Voilà, moom Zarko loolu lay pare. Li muy pare mooy Sa Thiès dafa gaaw. Su ne bëreet rek naa am réflexe bu mu ne ko tëj téye ko. Zarko loolu la préparé. Ndax combat bi moom da cee préparé mook Sa Thiès danoo war a def runkum daje. Jàppante épreuve de force daal di am. Zarko préparation bi ma gis signature.
Waaw.
Moom loolu lay waaj. Épreuve de force la waaj. Su ma ko téyee.
Waaw.
Du ma mën a rëcc.
Moo tax keroog jour boobu Sa Thiès gësam ko gësam ko yëngal ko mënul bouger.
Waaw, gis nga, xam nga natt na ko ci.
Waaw.
Booy xool moom natt na ko ci di. Parce que dem nee ni da koo bal.
Waaw.
Sol ko naax taxaw.
Sa Thiès pousse.
Non, du mën a puus boobu ndax danoo jegante.
Waaw.
Puus du fa am. Bu doon danoo mayante écart nii puus dina am, mais danoo jegante. Kenn du déplacer sa morom. Ndax ñaari ponkal yi solante naax la noonu. Kenn du mën a lii sa morom.
Dëgg la.
Waaw, Zarko nag waaj na loolu pour sol ko.
Pour sol ko.
Téye ko épreuve de force. Léegi Sa Thiès li muy waaj muy mobile.
Léegi bu ko andilee gaawaay bi, Sa Thiès bu ko andilee gaawaay bi, est-ce que Zarko mën na ko dékku, Boucar?
Non, Zarko mënul dékku lool.
Boucar?
Gaawaay bi, bon, ça dépend, xam nga tey.
Gaawaayu Sa Thiès explosivité bi
Non, gaawee Sa Thiès, gaawee Sa Thiès mbër du ko dékku nii.
Xam nga gaawaay Sa Thiès mbër mën na ko bañ a mën a dékku. Waaye mbër war na ko mën a maîtriser. Maîtriser bi mooy maanaam tey, parce que souvent Sa Thiès gaawayam bi yëpp day dem à l'aveuglette. Mooy maanaam day dem nii nii, mais souvent sax du xool. Day xool contre Boy Niang, day gis day laaw ba kurpeñ bi day jóge Touba dem ba Ndar. Foofu tey bu fekkee mbër bu am lecture nga tey di xool, bu xàccee rek war nga mën a esquiver ba ko mu laaw ba bàyyi la falaa bàyyi la li nga soxla yëpp. Boo seetloo tey Boy Niang noonu la ko def. Kon yaakaar naa tey bëreet boobu noonu ñuy wax nii tey mbër war na ko mën a bañ a attan, mais mbër war na ko mën a maîtriser. Xam noo koy contrôler ba buy ñëw ak allure bi mu ñëw ak doole bi muy ñëw tey nga mën ko contrôler ba def si li nga si bëgg a def. Te souvent aussi mbër bu ko mën a maîtriser, boo koy daan sa jël bu ñaaw nga koy daan. Parce que day fekk de yow li nga.